Naqar ak tiis lañ nemmeeku fii ci unité 15 ginnaaw ba ñu découvrir benn ndaw ay atam toll ci 30 ak lu teg, am jabar, am ay doom, lañ fekk daal ci ay anam bu doy waar. Ay mbokkam nag ñi ngi ko doon wër depuis dimanche, lu toll ci 3 fan ñu ngi koy wër, waaye nag dañu ko mujjee gis ci otoom mu daal di faatu, ñu def ko ci saaku. Ci noonu la ñu woowee ñi nga xam ne ñooy waa police. Ñi def nag découverte bi moo nekk ay ñaari sëram, ñoom dañu ñëwoon ci géej gi. Ci suñuy source yi ñu jot a am, ci noonu daal lañ xàmmee oto bi. Ci noonu la ñu gisee it fekk jeune bijoutier bi mu daal di faatu. Ñu woo waa police scientifique, ñoom tamit ñu ñëw def seen liggéey. Naqar nag ak tiis lañ fa nemmeeku. Ay mbokkam def nañ ay témoignages yu am solo, ndaxte ñu ngi xam ne jeune bijoutier boobu doonoon na ku nangu liggéey, koo xam ne it nangul na ay parents am, amit ab yar ak teggin. Moom mu nga dëkk ca Fadia ci unité 15 nag, ci corniche bi lañ gis kooram, ñu daal di ko yóbbu. Pompier nag yóbbu na ko, ab l'enquête police daal dina ko ubbi ngir mën a xam ci yan anam ak kan moo faat boobu jeune bijoutier.
Bon, rakk la ci sama jabar quoi.
Nan la tudd?
Mi ngi tudd Ndonga Gueye.
Nan ngeen yëgee mbir mi?
Bon, bi ñu ko yëgee mooy depuis dimanche ba léegi ñëwul ci guddi gi. Après bi mu ñëwul ci guddi gi, ay frère di ko woo, mënuñu ko jot. Ba démb toute la journée ñu dem commissariat, dem section recherche pour def ay di laaj daal. Mais après bi ñu xëyee suba daal lañ ñu ko wax. Affaire bi daal daf ñu bett daal, bett nañ trop.
Lan la doon liggéey moom?
Moom da doon commerçant la woon quoi, bijoutier quoi. Waaw, bijoutier la woon.
Mosul am ay jafe-jafe ak ay nit?
Non, kii ndongal daara la. Ku am diine, nekk taalube, du nuyu sax jigéen, nekk xale bu ndaw.
À peu près ban âge la?
Waaw, xam naa war na am ay 30 ans wala yu du ko tegal quoi, wala ëpp na ko sax.
Am na, bàyyi na njaboot?
Waaw, am na doom ba actuellement nii dégg naa sax soxnaam dafa nekk en état waaye. Non, xamuñu fan la nag. Man dañuy ñëw
Mais kañ ngeen gëj am ay nouvelle am?
Depuis dimanche bi mu génnee kër ga quoi. Dimanche daal après la génn, après ñëwul ci guddi gi quoi.
Naka la tuddoon?
Ah.
Naka la tuddoon moom?
Moom Ndongo Gueye la tuddoon waaw. Affaire bi daal bett nañu quoi, man mënuma sax wax, waaye da ngeen ma forcer rek pour ma wax quoi.
Mais ñu ngi la koy Jaale bu baax.
Waaw, man moom métti na trop daal.
Mais nee nañ am na ku ñu jàpp.
Waaw, am na kuñ téyoon, ki mu doon seexanteel jaay bi quoi.
Waaye lan moo tax ñu téye ko?
Non, xamaguma ko, loolu xaw ma, des na ma leer quoi, parce que dem woon commissariat quoi.
Amuloo benn information pour lu tax ñu téye ko?
Non, amu ci benn information, mënuma leen ci wax dara quoi.
Ñun lii rek lañ ci am. Man daal damaa toog rajo rek, toog Cambérène, man Cambérène laa dëkk. Waaw, léegi dégg rek ñu ne am na benn bis benn tëgg bu ñu rey rek lañ ci am. Ñoom man loolu laa ci am, ma daal daw ñëw. Waaw, Cambérène ma daal di daw ñëw, fan sama place ngi nii, fi laay tëggee, Cambérène laa dëkk. Waaw, loolu.
Nekk rakku papaam, tey lan nga ñu mën a wax ci ku génn àdduna?
Xale bu yar, bu baax, bu nangoo liggéey, di xale bu ndaw nag. Waaw, am 30 ans képp képp la amagoon fi mu ne. Waaw, am benn doom ak benn jabar. Benn jabar ak benn doom moom la am. Fi mu ne 30 ans. Ñun fi mu ne dañoo jaxasoo daal fi mu ne sérieusement, ndax yi fi dafa metti daal. Metti na trop.
Amoon na jafe-jafe ak nit ngeen yëg ko?
Waaw, loolu nag moom sama ñeemu xëy ñoo bokk ñoo jóge Pikine léegi laa bëgg a laaj ba xam ban jafe-jafe la am ak nit daal. Waaw, ñoom laa bëgg a laaj daal, ndax amagu ci lu ma leer carrément, ndax man damaa toog rek dégg rek ñëw fekk sama mbokk yi ñu ne ma sa Ndongo Gueye lan rey def ci oto. Waaw, loolu rek laa ci amagul. Waaw, ci or lay yëngu, ci or lay yëngu, waaw.
Bismillahi Rahman. Li ma ci mën a wax mooy métti na ba fi métti yem fa la commencé jëm ci kaw. Man Bara Sow laa tudd, délégué quartier l'Islam. Kon li nu am lu nu métti la, sunu sañoon du fi amee, du amee feneen sax, waxuma la fi nu ne, ndax bakkan ci boppam dafa métti. Te kii itam ni ma mel ak moom du tëgg ak pël, ay doomi ndey lañu, doomi baay lañ, noo bokk lépp. Kii itam délégué quartier Mbaan la, muy Pape Dieng. Ñun ñëpp noo bokk liggéey bi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Man mi dema jóg di bëgg a dog sama soxla, lii laa demoon bëgg Lijjanti ji ci Senelec, ñu wax ma affaire boobu, ma daal di baxi la ma doon def lépp, doo ñëw. Suba ba léegi noo ngi fi toog, dama fi taxaw ba ma mujj miir, dama mujj ñëw. Suba léegi maa ngi toog ci kër gi ndax mënatuma taxaw ci naaj bi ndax dama miir, waaye mënu ma fi jógee te lépp pariwul. En tant que délégué quartier, en tant que ki fi gaañu itam mbokka la dikkan loola, di rakki hino wiyetee sama xarit bi di Mama Gueye, dikka ci Cambérène te yàkku fi, Touba la bokk, waaye fee la bokk, fee la léppam.
D'accord, lan ngay wax état Sénégal? Parce que rey bi bëri na. Récemment rek gis nañ benn soxna bu nekk Mbour, moom tamit ñu rey ko ci anam bu ñaaw.
Waaw, li ma ciy wax rek, ñi yore musiba bi dañoo bari, seytaane si daa bari, autorité gi bari na naam, waaye nit dana nekka ci biir néegam, dana nekka ci këram, mu ànd fa koo xam ne xamul ne ku bon la, kooku mun na ko rey sax. Ndax alhamdulillahi rabbil alamin, ñu bon ñi ñoo ëpp ñu baax ñi. Léegi lu bon li moo ëpp lu baax ñi. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla naan ci Yàlla musal. Autorité yi war nañu jóg taxaw, takkuwaat, defaat, beesalaat seen liggéey, ndax lii métti na lool. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ah, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Dans la consternation. Vraiment, ils sont désolés de la situation.